Donc d'abord, aca may leen ñu tuuti, ndax kat dafa am koo xamante ne bi ma ko gisee rek dama ko waroon jox mu introduire. Icône la ci wàllu communication. Kii day boole, macha Allah, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla lafal cat. Mais kii, c'est monsieur Mbaye Soum, kii c'est monsieur Modou Gning, c'est Ngoundiane qui gagne. Monsieur Mbaye Soum, le candidat de l'espoir. Am nañu xamul espoir, mais espoir mooy yaakaar. Am nañ ci yow yaakaar. Aussi doon ka leŋ Modou Mbaye o mbudayo ne toka jofi, fañ nina toka jofi, bug nina toka.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi sant Yàlla sunu Borom, tey julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm mbokki Ngoundiane yëpp, wante di gërëm képp koo xam ne bàyyi nga say ite, Association des jeunes de kese yëkkati la. May ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla delloowaat leen ci jàmm ca fa ngeen jóge woon. Wante di wax ne Ngoundiane benn bopp kese la. Lii rek daf ko firnde. Képp ku mën a xewle Ngoundiane, ñii rek ngay parrainer. Soit c'est le maire Mbaye Dione, soit c'est le président du mouvement Teranga Modou Gning, soit c'est le président de Ngoundiane bu bees Assane Sène, soit c'est le président de l'espoir de Ngoundiane Mbaye Soum. Moo di ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk maam, ñoo bokk lépp. Li may wax nag, politique, du ma ci xas kenn, du ma ci saaga kenn, du ma ci wax mukk loo xam ne boo ma seenee may dem nga ne waa jàng na leen. Yàlla noppi na, yàgg na. Nañu rafetal ànd bi te xam ne ñun la Ngoundiane yaakaar. Ñun ñoo war a jox jeunesse bi exemple, ci ñun la ñuy xool. Bu ñu ñaawalee rek ñu ñaawal, bu ñu rafetalee tak ku topp suñu ginnaaw bu ñëwee rafetal. Kon yal na Yàlla def jàmm Ngoundiane. Ma gërëm leen Modou. Li tax ma leen di gërëm moo di bu ma la gërëmee ñu parrainé la, mën nga ñëwal, ndax la ngay indi mu di as tuut, sama waa dëkk ñoo koy jëriñoo. Te Association des jeunes de Samel, association la boo xam ne képp ku ci def sa ñaq, Yàlla ngay liggéeyal, ndax lépp lu waay see gis Samel ba naw ko, ci Association des jeunes de Samel la jóge. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ngeen ñaanal ndaw ñi. Yéen ñi yore association bii nga xam ne ñun ñoo ko yoroon, indi ko ba fii, ngeen góorgóorlu. Le président Galas, Le communicateur Ibrahima ak ñi ngeen àndal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla sunu Borom ba yéen.
Merci. Vous avez la parole.
Jërëjëf, salaamaaleykum waa stade bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ku gis asamaan bi xam ni temps amul, dañ koy résumer rek. Di jiital si nuyoo bi rek ñi ma bokkal bés bi, muy le maire Mbaye Dione ak délégation bi ko fi teewal, mon grand Mbaye Soum, président Espoir de Ngoundiane ak délégation, Souleymane Ngom ñu ngi koy nuyu ak ñeneen parrain yëpp. Di nuyu askanu Ngoundiane yëpp, ñëw fi ci turu mouvement Teranga ba ak sama gars yi. Di leen sant bu baax yéen jeunesse su Saamel, di sant bu baax askanu Saamel, parce que li may faral di wax rek, fii ñu toll ci Sénégal ak ci Ngoundiane, liggéey rek moo ñu war a ti. Élection amatul, dara amatul, nañ gën a bokk ndey ak baay. Ñu ngi baalu ñëpp ak di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que gis naa waa Saamel niñ ma taxawoo, ni ñu taxawee mouvement Teranga, nu ñu taxawee aussi sama xew, parce que sama tante mu ngi jógee Saamel, ngeen dooleel ma yéen waa Saamel. Jërë ngeen jëf. Di nuyu bu baax vraiment kii nga xam ne mooy Juma Ndiaye, di sunu xarit, di sant askan wi yëpp daal. Jàpp ni nag naroon naa fecc, waaye damaa yor seet bu bees, damay bañ a rab. Jërë ngeen jëf.
Xamante ne day représenter le département de Thiès dignement. Waxal leen ñu yoon maire Mbaye Dione, askanu Saamel ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mais tam gis ngeen image bi, Mbaye Soum tey Mbaye Dione mooy sa maire, Modou Ñing Mbaye Dione mooy sa maire, Assane Sène Mbaye Dione mooy sa maire. Tey le temps de la politique est passé, on est dans le temps de l'action. Ma ne ñu jàppante, ñu puus puus Ngoundiane, puusal suñu bopp. Yéen la jeunesse bi yaakaar, yéen la waa Ngoundiane yaakaar. Kon Adama, lépp mënuñ koo wax, dañ leen di jox rek ngeen nuyu population bi. Donc vous avez la parole, monsieur Dione.
Merci beaucoup, jeune frère Ibra. Maa ngi nuyu ñëpp, nit ku nekk ci turam ak santam, képp ku fi teewu tey. Dama waxoon ni duma jël kaddu ci turu monsieur le maire Mbaye Dione. Dama ni woon damay jox kaddu gi suma nijaay Biram Ñing, waaye da ngeen ñuy baal, comme que ñun ñooy maire Ngoundiane, ñu def exception, man mu ubbi jox ko mu wax ci turu Mbaye Dione. Tey dama am émotion bu rëy, waaye damay commencer féliciter vivement Association des jeunes de Samel. Wax dëgg neex Yàlla, ak activité bu mel nii, heure buñ ko organiser, réussite totale lay àndal, parce que discipline la, organisation ak xam li nga xam ne mooy sunu culture bi ñu dajale fii tey. Kon loolu dama leen ci encourager, waaye jeunesse su Ngoundiane yëpp jël ci exemple ci yar ak teggin ci organisation yu mel nii. Waaye du ma dagg suma kàddu te nuyuwuma ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci délégation monsieur le maire Mbaye Dione, muy suma nijaay Biram Ñing, Ablaye Ngom, ñoom Ami Ngom, ñoom Coro Thiaw, ñoom Astu Laliyon ak ñëpp ñi ma limul, ñoom Isma. Waaye il faut ma nuyu aussi suma frère Mbaye Sung, parce que ku nekk xam na sunu ay divergence, ñun waa famille Mbaye Dione ak famille Espoir bi nga xam ne moom la jiite.
Kon ban damay dëggal li nga xam ne moom la suñu frère Ibra wax sànq, mooy instant bi temps action lañ nekk. Mais dafa fekk sax ñun ñëpp bokk, parce que Mbaye Soum mii, ku nekk dëkk Ngoundiane ak ci tund wi, xam nga li nga bokk, li ma bokk ak moom, xam nga li ma dund ak moom. Muy nit ku am pas-pas, nit ku am ngor, ku am fulla ak fayda, waaye ku bëgg Ngoundiane. Loolu dama bëgg ñëpp xam ko, ma seede ko seen kanam, parce que dama ko dund ak moom. Waaye monsieur le maire Mbaye Dione, yéen a ko waxal seen bopp, yéen a ko bëggal seen bopp, parce que yéen na gisal seen bopp li nga xam ne moom la liggéey ci biir Ngoundiane, li la liggéey ci biir département bi, ba ñëpp naw ko, waa Ngoundiane, waa tund wi ak waa Sénégal. Kon balaa may guddal, damay daal di yem foofu, waaye vraiment di kontaan bu baax a baax ci ni nga xam ne la noonu la ñu organiser activité bi tey. Di ñaan lépp li nga xam ne association Jeune Samel mi ngi ko ci mbébét, suñu Borom may ko ci. Waaye ku fi ñëw ci bés bi indi fi tawat, suñu Borom saafaraal la ko. Ku fi ñëw tam indi fi ab mbébét, suñu Borom mottalil la ko. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme ni ma ko defee woon léegi, mbokku internet Légende TV, ñu ngi toog ak monsieur Souleymane Ngom. Ñëpp xa koy waa Ngoundiane ñëpp xam ko ci li nga xamante mooy liggéeyam bu am solo. Muy ndaw loo xamante ne tamit Ngoundiane ñu ngi koy bàyyi xel ci dynamique, Ngoundiane mu ngi koy bàyyi xel ci taxawaayam bu am solo. Kon monsieur Souleymane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax fi nga xamante mooy Légende TV. Xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoog askanu Ngoundiane, nga nuyoog askan li nga xamante ne ñooy seetaan Légende TV. Souleymane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Légende TV Ngoundiane. Nuyu nañ ñëpp, sant leen bu baax, gërëm leen, jox leen seen wàccuwaay. Di nuyu askanu Légende TV Ngoundiane, te am ci ñoom kontaan bu baax a baax ak mbégte taxawaay bu ñu taxawoo ci réew mi ak jàllale xew bi ñu jàllale ci réew mi yëpp. Ñu kontaan ci ñoom ñëpp, wax dëgg fa Yàlla moom. Di ñu képp ki fi teew aussi, nuyu na bu baax a baax a baax, rawatina ngelu waa Samel bi ñu ñëw ni tey, di ziar ñëpp, rawatina waa Samel ñu invité fi tey jii nii. Kontaan ci ñëpp tamit vraiment.
Merci beaucoup Souleymane. Souleymane, tey ñu gis nga ñëw fii nii en tant que parrain. Ñu ngi la doon laaj noo gisee bés bi tey ak liñ la tuddee, noo ko jàngatee tey?
Waaw, jërëjëf. Xanaa kontaan ci rek, kontaan boo xamante ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu jëm, parce que boo xoolee Samel ak Souleymane Ngom, yaakaar naa histoire bu yàgg la. Pratiquement bu ma nee Samel laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, doo ma gëm. Pratiquement dem naa fa lu bëri bëri, dama nekk man ci laa bokk, c'est war ñu ma koo tuddee, mais nag peut-être dem am ci man yaakaar ak cofeel ak wete moo tax ñu tuddee ma ko. Ba kontaan ci loolu tamit, kontaan ci ñëpp aussi franchement. Bés bi tamit tam ñaan Yàlla suñu Borom def ci réussite totale rek. Ñi fi nekk yëpp, Yàlla defal leen xéewal ak tawfeex, lépp liñ ci njort aussi, Yàlla defal leen ci lu baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañ en tout cas, vraiment kontaan moom amul limite, sincèrement.
Merci beaucoup Souleymane. Xam naa kàddu yi am na solo te temps bi bu dafa xaw a gàtt. Xam naa luñ la sañ ta bàyyi te laajuñ la ko mooy looy dénk jeunesse su Ngoundiane tey?
Très bien, jeunesse Ngoundiane rek naan yokk góorgóorlu rek, naam ñu ci yoon bi sax daa fi mu nekk nii moom, jamono ji nekk nii léegi, képp koo xam ne am na ci loo yëngu rek, nga gëm ko, am ci góorgóorlu baax a baax, andi ci pas-pas, yaakaar naa da cee baax. Surtout waa jeunesse yi nekk ci wàllu média yi nii, comme seen genre yi tamit, parce que li ngeen jàpp nii vraiment li am solo la tamit si réew mi. Vraiment aussi yàgg nañ ko bëgg ci réew mi, Ngoundiane amuñ ko ak environnement. Kon li bi am rek dañ ci kontaan baax a baax a baax. Ndax lii mooy tax ñun lépp liñ bëgg a jàllale rek, bu jaar ci yéen rek, amaana day gën a yem pour mën a jàll. Kon ñu def lu dul kontaan ci baax a baax franchement. Képp ku jeunesse Ngoundiane aussi, dama ne ba mënti nekk, da nga ci yokk góorgóorlu, anti pas-pas, fula ak fayda, ànd ak ci moom gëm-gëm tamit, parce que yéen moom dara méttiwul. Lépp loo gëm rek, ànd ci fula ak pas-pas ak yëg-yëg rek, yaakaar naa mën di nga ci mën a am réussite bu gaaw a gaaw a gaaw. Yàlla waxul kenn dara. Fi mu nekk nii tamit, àdduna bi toll na fa tolluwaay boo xamante ni lépp looy def te gëmoo ko, àndoo ceeg pas-pas, yaakaar naa doo ci mën a am réussite. Kon du ñaax ñëpp ñu gën a yokk góorgóorlu, Gën a jàppalante, gën a saafante aussi, na doon benn booloo baax a baax surtout.
Merci beaucoup Souleymane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon Souleymane en tant que parrain ci nga xam ne mooy bés bi. Kon xam naa dañuy seeti beneen élément, beneen parrain ci nga xamante ne mooy bésu waa Samel, incha Allah.